Sonko la. Li waral woote bi, li waral jotaay bi tamit, c'est par rapport à quelques éclaircissements, ci par rapport à quelques wax yoo xam ne tamit jot nañ koo fore ci réseaux sociaux yi. Mais suñ la waxalee dara tamit loo xam ne par exemple c'est pas fondé, ñu xam ne lañ waxoon fii nii kat nii la demee wala nee la demee, parce que dañoo ne saay-saay waxul dëgg waaye yàq nay xalaat. Léegi boo tax na on avait dit quelque chose fële nga xam ne mooy Medina Tandian, muy adduction d'eau bi. Waa Njaarim, il va falloir que ngeen xam lenn, que ça soit clair. Ñi nga xam ne nag dem nañ Medina Tandian wax loolu noonu, nañ retourné wu dem vérifier bu baax a baax, xoolaat, te nañ bàyyi aussi population bi ñuy jéem a convaincre par des paroles. Suñ demee Medina Tandian, adduction d'eau boobu ñu waxoon, on a amené des tuyaux et c'est le ministre Dame Diop. Képp ku yeewoo fii Ndiodione, que ça soit partisan ou opposant, xam nga ne Dame moo fi indi ndox mi, que ça soit clair.
Medina Tandian ndox lan soxla woon, xëj na Daam ñëw na ci loxoom la ko Yàlla suñu Borom jaarale nag.
Ci wàllum ndox mi nga xamante ni bii ñun moom la ñuy jooy lu mat 20 at ak nangam, ñu ngi jooy ndox, mënuñu ko am. Danoo roota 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 root, jigéen danoo roota roota root ba sonn, mënuñoo fexe ba am ndox fenn. Dame Diop nag bi mu fi ñëwee ci campagne bi, moom xamal nañu ne su gañee dinañ am ndox, bu gañewut dinañ am ndox. Dëgg la naam gañewut, mais Yàlla suñu Borom def na gasal nañu tiwo yi ba ñun ñëpp suñu ni tey fii ci Jannatul Maxwa, képp ku bëgg ndox tey boo defee demande tey di nga ko am. La amuñu ndox, jooy nañ ko fu nekk, mais Yàlla suñu Borom def na Daam moo ñu indil ndox mi. Képp koo xamante ne bii mu ngi dugal ci seen xel yi wala mu leen di gëmloo ne ndox mi maa ko fi indi, indiwu ko fi, Dame Diop moo fi indi ndox mi. Loolu yéen ñëpp damaa bëgg yéen ñi nga xamante ni bii yéen a dëkk fii ci Jannatul Maxwa ngeen xam ne tey Dame Diop ñun moo tax ñu am ndox. Ak Medina Tandiang, dégg nga, ak Medina Tandiang ak suñ mbokk yi nga xamante ni bii ci ginnaaw sax nga xamante ni bii tey ñooy waa Daaru Salaam. Waaw, suñ mbokk yi ci ginnaaw nga xam ne mooy waa Daaru Salaam ak Medina Tandiang gii nii ñu jàkkaar lool, nga xam ne ñun ak ñoom benn lan, ak waa Jannatu gii, ndox mii nga xamante ni bii tey ñëw na fii tey après élection yi, Dame Diop moo ko fi indi. Bu nekku doon Dame Diop duñ biis. Waaw, bu nekku doon Dame duñ biis, bu nekku doon Dame duñ root. Loolu laa bëgg yéen ngeen xame ko noonu. Te Dame na sa xel dal kane ndox mi ñun d'accord na ne yaa ko fi indi, nangu na ne yaa ko fi indi, ñun yaa ñu indil ndox.
Ñëw fii ci dëkk bi, ñu indi ko fële ca pénc ma, ci Daam la jóge woon. Ñu indi ko fa ndox mi, ñu baraasle ko bam yem fee. Ba mu yemee fee, léegi nun ñi boobu amuñu lotissé guñ ñu. Léegi nu dem a dem ba daaw ñu lotissé nu. Bi ñu lotissé ne ñuy jàmbatam ndox, di ko jàmbat, amuñu ko, amuñu ko. Ba bi ñu ñëwaatee, bi ñu dikkaatee, Daama ko fi indi. Ñu natt ko mu jaar nee, jaar ni, jaar ci sama kër gi, yem fii, natt fii, mu yem fii, ñii am. Ñu baraas leen ñun ñëpp fi ne sama kër gi am na ndox, kër gi am na ndox, mu des ñii. Biñ demaatee ba barki démb la ndox mi ñëwaat, Fatou Bari ànd ak moom, ndox mi ñëwaat. Bi mu ñëwee fii la ñu fekk ñu gas. Man sama ba defe naa du Daam. Ginnaaw bi nag laay laajte, mu ne ndox mi ci Daam Jóob la jóge. Ma ne leen kon de alhamdulilah, ndax man defe naa ndox mi du mat, waaye ginnaaw Daam indiwaat na ndox mi nag, sant nañ Yàlla.
Tey bu ñu taxawee fii ba yaakaar am xel mu dal ci ndox, wax dëgg Yàlla Daam Jóob a tax. Moo ñu ko digoon, te lam ñu digoon def na ko. Xaj na ñun ñii lañ ko digoon moo des, waaye moom lépp lum ñu digoon rek defal nañu ko. Wax dëgg Yàlla ñun moom bu ñu amee ndox tey, wax dëgg ba suñu xel dal, bu ñu tëddee mën a nelaw, Daam Jóob lañ koy sante.
Moom lu mu diggee da koy def. Tubar fakalla masàllaa, moom du war kenn, du tas yaakaar, du fecc kóllëre. Ndax su ko neexoon mu ne dañ maa war, duma leen indil ndox.
Waaw, muy que ni problème mu ndox mi, wax dëgg fa neex Yàlla, mooy que ne amoon na ku fi nekkoon boobu ñoo ngi ko doon dox ci wàllu ndox mi. Daf ñu ne woon boo leen wutee seen 25 000, boo leen ñëwee danaa leen defal devis. Boo leen defee devis boo ñëw, bu soobee Yàlla, bu ko buur deful, man danaa ko def ci sama budget. Loolu la ñu waxoon. Yàlla dogal bi ñu defee 25 000 yooyu, dem ci ki ñuy wax Adama Ndiaye SDE, ci moom lañ jaaroon. Bañ fa jaaree, mu lijjanti ñu dossier yëpp, ñu daal di koy ñëw jox ko monsieur le maire. Monsieur le maire ne ñu après bu ko Macky Sall defut, man dinaa ko def ci sama budget. Ñu toog di ko xaar boobaak léegi def na 6 at. Après ndox mi bi mu njëkkee ñëw, ci la ñu ne dem leen, seen ndox génn na. Bi ñu demee ci Adama Ndiaye SDE, ci la ñu ne Fallou, ma ne ko ah, Mu ne ma seen ndox génnut, ndox mi fi nekk Ndar fa la jëm te Dame Diop moo ko fi indi. Ñu woññeekuwaat, bañ demee ci monsieur le maire, daf ñu wax ne ah, sincèrement, dossier yi ngeen ma joxoon kon jàll si wut. Ñu man maa delluwaat SDE, récupéré waat dossier yi, ñëw joxaat ko main ak en main. Boobaak léegi ndox amuñu, ndox amuñu, courant def na 6 at. C'est la première fois monsieur le ministre Dame Diop ànd ak ku ñuy wax Soogitin ak Ndioufa Gaye, ñu ñëw taxaw fii ay booru 10 heures, ñu ne ndox lañ leen indil. Yàlla dogal laata muy yàgg ndox mi commencé ñëw, gars yi commencé gas, commencé dugal tuyau yi. Ah, bi tuyau yi duggee nag, ci la ndox mi xellee. Waa dëkk bi yëpp daal di kontaan ci monsieur le ministre Dame Diop. Ñu ne ko ba léegi am na koñ boo xamante ne dafa daal di des, mu daal di envoyé at yeneen tuyau. Tuyau yi boo gisee am na photo yi ñu sa photo woon boobu, Ndioufa Gueye moo leen indi woon ak su ñuy wax Soogitin. Ba léegi ñu ne ko woon bi mu si ñëwee campagne, ñu ne ko am nañu foo xamante ne secteur boo xamante ne ba léegi am na ndox mi eggu fa. Monsieur le ministre Dame Diop wëlbatikuwaat, ñëwaat fii, indil ñu ndox mi ba fi mu nekk nii, macha Allah, ndox mi mat na fi mu nekk nii, fi mu war a dugg yëpp dugg na fi. Encore monsieur le ministre Dame Diop ñëw na fi, defal na jigéen ñi formation ak yu bëri yu bëri yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, ci monsieur le ministre Dame Diop la ñu gisee suñu bopp, ñun waa Ndiodione.
Jox na formation ay saabu na financement. Li mu bëgg nag, Yàlla ko Yàlla defal.